Xaasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yaxal seytaane.
Mus la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yaxal seytaane.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi dellu di leen nuyu te di leen ziyaar te di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaanit ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barkeb Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na tey ci seen émission jotaayu murit, ñu defe ko fii ci Thiès ci markasu Cheikh Mouhamadul Bachir Al Azhar. Tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane tey moo di ay teggiin. Ay teggiin nag, ku ne xam ne Serigne Touba soññ nañu ci bu baax a baax a baax a baax. Yemul sax ci soññ bi, waaye dafa fedd li soññee gi, ndax nee na: aleykum ya machara tulaabi summa aleykum bisil jawaabi. Muy téere boobu mu bindoon muy Naxju. Mu ne maa ngi leen di dénk téere bi, encore une fois maa ngi leen koy dénk. Kon da ko feddali. Li nekk ci téere bi itam am gum am solo tax mu ne fiihi min al axlaaqi wal aadaabi ma sa yaquudukum ila sawaabi. Téere bi day ay teggin a ngi ci yoo xam ne nii ak jikko yu rafet yoo xam ne nii képp ku ko topp dina la yóbbu ci yoonu siraatal mustaqim. Delluwaat ne fiihi min al irshaadi wal ifaada maa la yamallu minhu zu iraada. Ay irshaadaat mi ngi ci biir yoo xam ne nii kenn du ci tàyyal. Képp ku bëgg àgg ci Yàlla doo tàyyeel ci topp irshaadaat yooyu ma def ci biir téere bi. Daal di cay teg ne wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi nafxihi wa xayruhu wa xayruhu laa yantahi. Mu ne kuy door a jeexal ak kuy door a tàmbali ñoo yem ci téere bi, njariñam du jeex mukk. Kon sëñ bi dénk nañu ay teggin bu baax a baax a baax. Teggin yooyu nag moom lañ fas yéene ànd ak sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom sëriñ Hamsatu Mbakke moom Cheikh Abdul Ahad Mbakke. Sëriñ Abdul Ahad nag mi ngi ganee àdduna Touba ci 1991. Kem niñ ko xamee ci jullit, rawatina fii ci Sénégal, saa yu amee 6 at wala sax lu ko yées danañ ko yóbbu ca daara ja mu jàngi alquran. Daara jam jàngi alquran moo di njurul ak njàppndal, daara yi maamam Cheikh Salih Mbacké. Ginnaaw ba mu fa jàngee ba mokkal alquran ba bind ko, ñu yóbbu ko Daarul Mu'ti mu jàng fa al ulumu diiniya ba jàng ca lam ca war a jàng lépp, daal di ñëw nag fii ci markas Cheikh Mouhamadul Bachir bii ci Thiès Al Azhar, di fi continuer am njàngam ba jéggi ibtidaaiya ak i'daadiya, maanaam tàmbali beeg ñaareel bi ba ca jëm ci lycée bi ci ñetteel ba. Muy ko jàmbaare ci am njàng, di ndaw lu bëgg gëstu te bëgg lu baax. Loolu tax tey ñu dalal ko fii ci jotaayu murit, mu fas yéene ñoo andil tomb bu am solo boobu mu di teggin. Kon Cheikh Abdoul Ahad, Al Azhar Touba mi ngi lay nuyu di la ziar te di la wax tafaddal bi awnillahi mashkuran, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Salawaatullahi wa salaamuhu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax ci xalqa bi nga xamante ni baaxoo nañ ko amal ci muy jotaayu murit, jotaayu murit. Di nuyu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew, Serigne Lamine Touré, Serigne Moustapha, Serigne Saliou Mbacké, Serigne Mourtada ak ñi fi teew ñëpp. Di ñëw nag ci thème bi nga xamante ni thème la bu am solo, muy al adab. Ndaxte ci jamonoy sëriñ bu mag bi am na ay murit yoo xam ne ñëwoon nañ ci moom ne ko dañoo bëgg nga bindal ñu téere boo xam ne ci teggin lay wax. Sëñ bi daal leen di tontu, bind ab téere muy tudde ko Nahju Qadaa il Haaj, nga xam ne lépp loo xam ne aju na ci teggin rek mi ngi ci. Te amul benn téere boo xam ni maanaam moom li mu indi ci wàllum teggin ci Nahju Qadaa il Haaj, benn téere bu mel noonu amut. Ba tax na kon tey waxtaan wi lépp rek bay wuñ ci indi rek ci foofu lañ koy jëlee yu ci ëpp ëpp. Mu nekk loo xam ne nag maanaam ci jamono ji, xëy na jamono ji ko sëriñ bi way di taalif, ak donte ba mu ko taalifee ñam ko doon taalifal jëfe nañ ko, dañoo dem ba eggaat ci jamono joo xam ni ñu ci bëree bëri loolee samantewuñu ak moom. Te sëriñ bi wax na ni képp koo xam ni sax am nga xam-xam, ak donte yaa ngi jëfe xam-xam ba waaye boolewoo ci teggin, xam-xam boobee du am njëriñ. Kon thème la bu am solo. Ñi commencé rek ci xamle taarif ko, lan mooy adab, comme ni ko sëriñ bi jàngale. Mu ni fi'luka ma nazarta bi istihjaani wa tarku ma nazarta, fi'luka ma nazarta bi istihsaani wa tarku ma nazarta bi istihjaani. Nee na adab mooy lépp loo xam ni xelum doomu aadama, maanaam xel mu mucc nag laa wax, rafetlu na ko, loolu moom mooy teggin. Waaye lépp loo xam ne itam xelum doomu aadama ñaawlu na ko, nee na loolu dàqonte na ak teggin. Moom noonu la ko jàngalee. Mu am nag ay njariñ yu baree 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 bari. Bokk na ci njariñ yi mooy comme ni ko sëriñ bi waxee, day jegeel nit ki àjjana, daf koy soril itam sawara. Nee na itam ñi nga xamante ni itam àgg nañ ci Yàlla, la leen àgg la ci Yàlla moom mooy teggin. Daan ni dem na sax ba ni képp koo xam ne itam yaa ngi sàkku bëgg a egg ci Yàlla te amoo teggin, maam jaarewu ko ci teggin, nee na la ngay wut du sotti, maam doo ko am. Foofu moom sax dof dof bu yéewul la lay jàppe. Mu ne fa kullu man bi xayrihi raamal wusul li xadratillaahi fa xumrun la nabil. Nee na képp koo xam ne yaa ngi sàkku egg ci Yàlla te amee woo ay teggin, nee na kooku duñ ko jàppee ku wér. Ba tax na daan na soññi taalibe yi ci lu bëree bëri ci ñi dem ñi sàmmoon teggin. Wax na ni usika bil ilmi wa bil amali maa taaddubi ala al kamali. Nee na yéen maa ngi leen di dénk ngeen sàkku ji xam-xam, jëfe xam-xam bi, waaye boole ci maanaam ak teggin, ndax teggin moom moo koy matale. Daan ni wàllu Yàlla yi nga xamante ni itam egg nañ ci Yàlla, la leen egg la ci Yàlla du xam-xam ba wala jaamu ga ñu jaamu Yàlla, du loolu kase, waaye la leen egg la wala du maanaam du aj itam, du azaka, waaye la leen egg la ci Yàlla mooy sàmmonte gi ñu sàmmonte ak teggin. Wa saxa anna al awliya al wasilin ma wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al amali wa salaati wa xajji baytillahi wa zakati Bal wasalu ilayhi bir riaya li jumlatil aadaabi bil inaaya. Mu ni itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk di kilifa nit ñi, mooy ñi nga xamante ni ñoom maanaam ñooy sangi mbindeef yi, nee na la leen may bañ nekk di sangu mbindeef yi mooy sàmmonte gi ñu sàmmonteeg teggin, waaye du werante wala xuloo. Wa bil muraati laha saadul wara laa bi idaamatil jidaali wal mira. Léegi nag comme que jox na ko gëdd boobu ba dénk ñu ñun taalibe yëpp ñu sàmmonte ak teggin, kon loolu lu am solo la ñun ñu sàmmonte ak moom. Waaye nag dafa séddale ko ñaari xaaj, mooy al adabul baatin ma al xaaliq, maanaam am na teggin boo xam ni dafa war a dox diggante nit ki ak boromam, muy loo xam muy bu nëbbu, ak bi ci des mooy al adabu zahir ma al xalq. Beneen bi mooy bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante doomu aadama yi ci seen biir. Kon ñaari xaaj la. Léegi nag damay njëkk ñëw ci doomu aadama bi, nan la maanaam ni mu war a sàmm, maanaam ni mu war a sàmm doomu aadama bi, ni mu war a sàmmonte ak teggin diggante moom boromam. Boobu ci lay njëkk ñëw. Ni ngay sàmmonte teggin diggante yow sa diggante, maanaam doomu aadama bi ni mu war a sàmmonte ak teggin diggante moom boromam mooy lépp lu la sun borom tere nga bàyyi ko, lum la digal itam nga def ko, mbooleem nattu bu mu teg ci yow ci sa kaw nga muñ ko, waaye da nga koy muñ muñ goo xam ni doo ci saalit, maanaam da nga koy gërëm, da nga koy rafetlu. Tayit bu la sun borom teg balaa musiba rek ngay saalit ba naan lan moo tax sun borom def ma lii, comme ni muy baaxoo di am. Ndax sun borom ki muy teg nattu ñaareele mooy ki mu gën a bëgg. Wax nañ ni sax saxaaba yi buñ mësaan a toog diir bu yàgg te dara jotu leen dañuy tiit ci seen bopp, ndax dañuy jàpp ne sun borom daf leen a mere. Waaye am na ñoo xam ne moom lu leen jot lu mu tuuti tuuti rek dañuy commencé di saalit naan lan laa def sun borom ba mu teg ma lii. Te loolu maanaam du teggin diggante nit ki, maanaam du teggin ci diggante nit ki ak boromam. War na itam moo xam ne njariñ ak lor itam ci Yàlla sunu borom lay bàyyeekoo. Bu fekkee ni maanaam da lor dalaa dal, xamal ni sunu borom moo la ko teg, waaye bul jàpp ni mbindeef doomu aadama moom moo la ko teg. Ndax Yàlla sax nee na inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan. Yéen saytaane moom mooy seenum noon, na ngeen ko jàppee am noon. Kon nit ki warut a jàpp ni rek doomu aadama maanaam lu ko dal warut a jàpp ni doomu aadama moo ko teg, na xam ni sunu borom la. Waaye bépp njariñ wala lu baax loo xam ne itam jot na la, nga xam ne itam ci sunu borom moom moo la ko jox. Bokk na ci itam at-tama'u fil xalq. Nit ki bu fekkee ni mi ngi xeemeem wala muy yaakaar dara ci keneen ku dul Yàlla, xotti na teggin digganteem ak boromam. Li ma ci jublu nag, jubluwuma ci maanaam li ma ci jublu ci loolu mooy nit ki warut a yaakaar kenn ci koo xam ne moom moo koy defaral mbirum addunaam. Am na ñoo xam ne dañuy jël seeni mbir rek wékk ko doomu aadama. Jàpp nañ ni seen dépense ak seen lépp rek doomu aadama moom moo leen ko war a jox. Te loolu képp ku ko def rek xotti nga war ma diggan sa teggin sa diggante ak sa borom. Lépp looy def itam te mu nekk lu baax nga yéene wax bismillah, ndax nit ki lépp lu muy def te yéenewul loolee du baax, baa itam du am wala du am barke, du baax du am barke. Kon nit ki lépp lu muy def rek war na cee jiital yéene. Bokk na ci itam nelaw bëccëg te doo naafila guddi. Loolu ku ko def itam xotti nga worma wala Maanaam teggin bi war a dox sa diggante sa borom yow sàmmoo ko, maanaam nelaw bëccëg te doo naafile guddi. Dañoo wax ni ki nga xamante ne du naafile guddi warta nelaw bëccëg. Waaw. Kon foofu duma ci sori, waaye damay ñëw rek ci al adabu zahir ma al xalq. Sëñ Tuubaa wax ni tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawqiiril kabir wa jaalu mithlika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi stawa. Nee na teggin buñ ko dee wax, yoonu teggin mooy yow mag mi, képp koo xam ni moo la féete ndaw nga yërëm ko, maanaam yërëm ko, di ko dimbali, di ko jàppale comme ni ko ay waajuram yërëmee. Képp koo xam bu dee nag yow mag mi, yow gone gi itam, ki la mag nga wekk ko, nga wormaal ko, su la yónnee nga dem, lu mu sàkku ci yow nga defal ko ko. Képp koo xam ne itam sa moroom la, li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ko, maanaam da nga koy def comme ni sa bopp te Yàlla tax. Loolu moom su amoon rek, su amee rek mooy jàmm ni ñooy. Bu ko defee kon dañ ciy tudd rek, loolu moom mooy yoon wi, waaye ñi gën a ñëwaat rek leeral ci diggante, maanaam ci biir itam muy ñëw leeral teggin ci diggante sëriñ akub taalibeem. Taalibe bi war naa fonkub sëriñam, sàmmonte, maanaam fexe ba doxal ak teggin ci digganteem ak sëriñam. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen toogee ci kanamu seeni sëriñ, bu leen di reetaan wala ngeen di fo wala ngeen di coow ci kanamam. Wajtaniban daxkan wa mazxan wa saxab amaama cheyqika ida rumtal adab. Maanaam boo toogee ci sa kanamu sëriñ na nga ko warmaal. Nee na bul toog ci wetam sax di gestu fu ne nga di fa xool wala nga yëngatu nu ne nga di ko def. Bul bëril wax itam ci wetam, maanaam bu la laajut bul wax, su la laajee itam tontal lam la laaj rek te noppi. Nee na itam foo mën di ànd ak moom na nga koy màggal, bul dem ba jàpp sëb sëriñ àndandoo. Moo tax dañ naan ki gën a sori sëriñam, ñi nga xamante ne dañoo jege seeni sëriñ, ñaareel dañuy yeb seeni sëriñ. Moo tax sëñ bi daan ni laa taj'alanhu mithla saahibin xadar illa alladi la budda minhu min darar. Maanaam sëb sëriñ boo ko jegee rek bu yàggee man maanaam comme ni ngay jàppee sa àndandoo rek nga koy jàpp, maanaam da nga koy yeb. Su boobaa da nga koy, bu yàggee da nga koy yeb, te su boobaa loolu lor rek la lay indil. Moo tax nit ki donte lu mu ànd, lu mu jege sëriñam sax war naa sàmmonte ba bu mu ko yeb. Li gën nag mooy bañ koo jege sax far, ndax soo ko jegee rek mën nga koo yeb. Ndax waaw, lépp loo xam ne itam digal na la ko nga def ko, lu mu la tere itam nga bàyyi ko, ak donte sa bakkan bañ na ko. Buñ xoolee sax alquran loolu ñëw na ci wàcc di wax saxaaba yi ni ngeen war a jëflante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ni leen bu ngeen toogee ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen yëkkati seen kàddu ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen fa nekk itam di coow comme ni ko ñenn ci yéen di defee, ndax loolu mbooleem li ngeen defoon ci ak baax mën na koo dindi te yéen du ngeen ko yëg. Yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Daane ñi nga xamante ne buñ toogee ci kanamu seeni sëriñ dañuy suufeel seeni kàddu, maanaam dañuy warmaal seeni sëriñ, wala sax ci yonente bi sax lay wax, ñi nga xamante ne buñ toogee yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañuy suufeel seeni kàddu, wala nee na ñooñu Yàlla sunu borom natt na seeni xol, waaye ba mu ko nattee itam dafa gis ni ñii ñu ragal Yàlla lañ, maanaam Yàlla natt na seeni xol Fekk ci ak ragal Yàlla. Ulaika alladina imtaxana Allahu qulubuhum, dani inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana Allahu qulubuhum li taqwa. Kon loolu itam mat na sàmmonte bu baax a baax. Dem na sax ba naan ko inna alladina yunaadunaka min warai alxujuraati aktharuhum la yanqiluun. Ñi nga xamante ni ci palanteer yi lañuy ñëw di la woo, nee na ñu ci ëpp ci ñoom yeewuñ. Walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Bu fekkoon ni mënoon nañoo muñ ba keroog ngay génn, kon su waaw noonu bu ñu ko mënoon def moom moo gën. Kon loolu te ñun yonente bi mooy sunu royteef, te kenn ku ne sab sëriñ maanaam da nga koo war a warmaal. Ñi ñëw ci itam ci teggin bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante nit ki ak ki koy jàngal. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee da ngay wut xam-xam te bëgg xam-xam ba am njëriñ, sàkkul ngërëmal ki lay jàngal. Wa in takun lil ilmi daa taallumi fabtaxi lillahi ridal muallimi. Daan ne maanaam nit ki munta am xam-xam bu ko jariñ lu dul dafa màggal sëriñam. Maanaam xam-xam bi ngay wut, bi ngay sàkku, bala nga koo mën a am ak bala mu laa mën a jariñ, faaw ki lay jàngal da nga koy warmaal, màggal ko. Kem ni nga màggale sab sëriñ rek, nee na li nga bëgg noonu nga koy amee. Waalam bi anna nafa la yunaalu illa bi ijlaalin ala ma qaalu. Bi qadri ijlaalika cheikhaka tafuuz bi ma turidu wa bihil yumna taxawuz. Daan ni baraana nga gis jëmmu ju bëri xam-xam lool, waaye du gis kenn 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 koo xam ni dina riir wut si, maanaam dina ñëw ci moom. Maanaam di nga gis ku bëri xam-xam lool te du am kenn kenn sax kum jàngal. Lan moo waral lool? Mooy xëy na jamono ya muy jàng dafa wërmaalut woon ka ko daan jàngal. Ba dem sax am na benn saahir, benn waykat bu wax ni, te mu ñëw ci naxaju, nee na gis na ni àq ji gën a war ci nit ki, ci jullit bi, mu am mu sàmmonte ko digganteem ak moroom, digganteem mooy diggante élève bi jàng ak ka koy jàngal. Maanaam loolu la war a gën a sàmmonte. Daani sax yee na sax bépp araf wu mu la jàngal nga jox ko ci 1000 dërëm. Ara awjabul ashyaai xaqa muallimin wa akadahu xaqan ala kulli muslimi, faqad xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin waxidin 1000 dirhami wala 1000 dirhami. Kii sax moom nee na man ki may jàngal moom àq ji may, maanaam àq ki may jàngal moom laa jiital ci àq samay waajur, ndaxte ki may jàngal li muy defar ci man mooy ruu, sama ruu lay defar. Bu dee samay waajur nag moom li ñuy kii ci man mooy dinañ fexe ba du ma rafle, dinaa solu yére, du ma manqué dara. Waaye ki lay jàngal nag moom li muy jëmmi ji lay defar, mooy ruu doomu aadama. Léegi nag kon loolu bu demee noonu, loolu mooy ni nga yow mi jàng noonu nga war a màggalee ki lay jàngal. Nit ki warut a yëpp ki koy jàngal, waaye kii jàng itam am na teggin yoo xam ne itam moom na war na di ko sàmmonte bu baax a baax ci maam moom ci boppam. Loolu mooy lan? Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci tegginu kiy wut xam-xam mooy na farlu ci ay farataam. Wa udda minha kawnuhu mujtahida fi fardihi wa ma xawaata akkuda. Bul yeexee julli mukk, fu waxtu wi jotee rek demal defi ko, bu fekkee ne amoo ngànt. Wax nañu woon waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwalil awqaati. Ñaareel ba itam yow mi sàkku xam-xam, li ngay na nga tabe ci xam-xam bi ngay sàkku, na nga ci tabe ci xam-xam bi, bul ci nay. Ndax nee na sax képp koo xam ne nay nga ci sa xam-xam, bala ngaa faatu sun borom dina la nattu. Nattu bi nag nu ne mën na koo doon, nu ne mën naa nekk feebar, mën naa nekk comme li ñu waxoon ci commencement bi, doo gis kenn xam-xam bi nga am, doo gis keneen keneen koo xam ne yow mën nga ko defaat ci moom. Bu la nit àbbee téere nga abal ko, loolu ci tabe ci xam-xam la bokk. Bu nit fekkee ne dafa am masala mum xamut, ñëw laaj la ko, nga leeral ko ko, loolu ci tabe ci xam-xam la bokk ak yu mel noonu. Dem na sax ba naan yow mi wut xam-xam na nga warmaal téere yi ngay jànge, bul ko teg ci suuf. Bu fekkee ni da ngaa dem faj aajo itam ba ñëw, bala ngaa laal téere bi nga doon jànge na nga raxas say loxo.
Loolu moom bu dee alquran la moom da ngaa war a jàpp, waaye bu dee téere bi ngay jànge, maanaam li gën mooy nga raxas say loxo ba pare wala sax nga jàpp, noonu la ko waxee. Moo tax mu ni wa haythuma ata min alxalaa'i ba'da qadaa'ihi mahastin jaa'i thumma araada al massa lil kitaabi falyaghsilil yadayni bistihbaabi aw yatawadda summa yaqudil kitaab mubajjilan muhtariman yahwi tawaab. Noonu la ko waxee. Léegi nag ñu jógee foofu wala sax ba tey bokk na ci mooy kii wut xam-xam war naa fexe ba regg ci lu lew, mu moytu ko regg lekk lu bari. Loolu gàkk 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 maanaam ayib la ci kuy wut xam-xam, ndax benn day wowal sab xol, bokk na ci itam day tax doo mën a mokkal lekk lu ëpp, day diisal say cër itam ba doo mën a jaamu Yàlla, day jàpp day dimbali saytaan itam nag ba li mu bëgg ci yow mu am ko.
Bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.